Laha fa'na biha ya saada man hassalaha wa hiya kal maytati lil mutarri mubahatul akli li ajli durri. Summa ida hassaltaha ya saahi fa tabsiran bil xayri wan najaahi ñu ne wal falaahi wasir ilayha bi ixtifain layla sa xuffatin wasdul alayha dayla summa alfanaara sabwa qawmun qad abaw subata zaka dawi farama raaw. Li ñuy wax arratbu mooy dem ci barab ndax nga mën a am loo lekk yelwaan. Su fekkee moom rek moo sës dagan na, waaye fekk sësagul nag jàpp ci leneen moo ko gën, ndax su àll dafa metti laaj. Mu ne war rët bu rut bu mooy yelwaan, laaj nit ñi ñam yelwaan. In alja ak bu la loru looxee ak dahru jamono laxaa jëm ci moom, buñ demee ba nga xam ne moom rek moo sës ci doon wéyuwaay, kon it faana na nga yittewoo bi ci moom. Kon itam man nga di ko def rek. Yaa saada man, yaa kay leen seet saada man texe koo xam ne xasala amal na ko, ndax ki ci sës bu ko defee dana ci amee lekk lu lew boole ko doxal li mu war a doxal. Ki ci sës bu ko defee dana ci amee lu lew lu mu lekk ba dër doxal ba dër rek doxal li mu war a doxal. Moo tax saada la yaa saada man seet leen texe ki nga xam ne xasala xamal na ko. Ki ci sës su ko defee dana ci am lu lew lu mu lekk te dana ci mën a dëëree ba li nga xam ne mooy waree fa mu taxaw. Wa hiya moom rutbu mubaahatul akli lu ñu daganal lekkam la li ajli durri ngir lor kal maytati ni ki medd lil mutarri ñaal aji loru. Gannaaw moom rek moo fi sës dagan nay def lañ caa xamee dagan naa lekk, mu ngi mel ne que medd rek bu fi sësee dagan nay lekk gannaaw lor rek. Wa hiya moom rutbu mubaahatul akli lu ñu daganal lekkam la li ay li durri ngir lor kal maytati ni ki medd lil mutarri ñaal aji loru. Summa ida xasaltaha topp boo ko xamalee nag yaa saahi yow sama àndandoor fa tabsiran na nga bégee bil xayri ci yiw wan na jaay ak fajukaajo. Bu fi sësee nag ba nga xam te lu la teggi lor, loola nga xamee ci bal xeeb nam la dikkee, da nga koy gis muy xewal ci xewal yàlla yi rek, nga sant ci yàlla bu baax. Waaw, boo ci sësee ba def ko xam ci loo xam ne teggil na la lor, bul nekkati de xeeb yelwaan ndi xanam bi nga ko xamee, loola nga ci xamee da nga ko war a gis muy xewal ci xewal yàlla yi rek, nga sant ko comme ni ngay sant yëpp rek. Summa ida xasaltaha topp boo ko xamalee yaa saa ya sama àndandoo fa tabsirat na nga bégee bil xayri ci yiw wan na jaay ak faju faajo. Wasirta na nga dox nag, su ko defee looy gis nag ay adab la àndat, soo ca nekkee da nga war di sàmmanteeg adab yi nga xam ne ñu baax ñi dañ ko ca daan sàmm. Fal qawmu bil adabi haqqan saado, mooy nit yàlla yi teggiin ci lañ rawee nit ñi. Fal qawmu bil adabi haqqan saado, waaw, mu nit yàlla yi teggiin ci lañ rawee nit ñi. Min hustafaadal qawmu mastafaado, bari na ku àgg fu kowe te ci teggiin la ca àggee. Gis nga bu baax, te ci teggiin la ca àggee. Gis nga bu baax gis nga ko muy la wan teggiin yi. Mu ne wasir na nga dox ilayha jëm ci rutbu bixtifaayin ci nëbbu laylan ci guddi. Su lor amee bañ defa def def ko waxtu am sutura comme guddi moo gën, te itam yolle ko defi ko moo gën jéeméeral. Saa xuppatin borom ngay borom xuppa da ngay am defukaay boo xam ne ci ngay def liñ lay sarax, lu mel ni benn pañe bu ndaw wala saaga yi mel noonu. Wasdul te na nga yoor xale yaa ci xuppa boobu saylan lafit Affaire boobu nag nga di def liñ lay sara, da nga koo dugal ci sa biir loxol mbubu, waaye bu ko signalé nag. Wasir na nga dox ilayha jëm ci rat bu bixtifaayin ci nëbbu laylan ci guddi. Saa xuffatin bi noonu ngay borom xuffa, mooy defukaay lu mel ni benn pañe. Da nga am loo xam ne ci ngay def liñ lay sara. Wasdul te na nga yoor alayha ci xuffa boobu day lan lafe. Su masab topp na nga àndaale alfanaara lamp, na nga am lamp torsu boo xam ne moom ngay nitee, ndax kuy dox guddi dafa war nit ba ji fi muy xaw. Fanaar mooy lamp torsu. Su masab topp na nga àndaale alfanaara lamp. Wa qawmun aw nit xat aboo bañ nañu suhbata daaka daw yi ànd ak googale leer. Waaye xam nañoo sax ñoom dañ ne boo jógee ndégeelwaani bul ànd ak benn lamp, ndax lamp bi dala signalé rek te yow ku war a nëbbu nga. Wa qawmun aw nit xat abaw bañ nañu suhbata daaka daw yi ànd ak googale leer. Faran na nga sàmm maa li nga xam ne raxaw sàmm nañu ko. Dañ daan sàmm nag, waaw na nga ko sàmm rek. Baax na foofu beneen yoon ñu waajal waxtu insha Allah. Bu jeexee waaye danaa rukannahu bi kulli haal inna salamata bihi min almuhaal wa qasir alxutaa wa tawil fi asaak wadrib isaa asaaka kalbun wa asaak. Man daal loolu la xamoon dëgg dëgg. Wadrib isaa asaaka kalbun wa asaak. Man daal loolu la xamoon dëgg dëgg daal. Wadrib isaa aadaaka kalbun wa asaak. Waaw, man daal loolu la xamoon dëgg dëgg. Waaw. Yaa Mustafa mu abal ma liptaay nekk mu abal ma liptaay, dégg nga liptaay. Wala tabi minha wa rabbaka taqi fa bay'uha inda al afadili tuqi. Summa ida wasalta baba daari fanqur ka naqri diiki yaa dal qaari. Da ngay jàng loolu, li ci des buntu la, bind la. Wal xab-xaba na nga bàyyi dalli xab-xab, ay dàll lay do yu bari yëngatu. Ndax udru kan na woo na nga ko bàyyi bi kulli xaalin ci mépp mbir. Su fekkee da ngaa jóg guddi nga di yelwaani, ada bu rut ba la doon wax, da ngay wattandeku sollu lay feeñal dàll yoo xam ne booy dox muy këb këbi, foo toll ñu xam ne yaa fi jaar, loolu fii nga toll, loolu bu ko def. Waaw, wal xab-xaba na nga bàyyi dalli xab-xab, ndax udru kan na woo na nga ko bàyyi bi kulli xaalin ci mépp mbir. Inna salaamata naka muccee bii ci dalli xab-xab minal muhaal mu ngi bokk ci lu jomb. Tumaranke nag nga sol ko jaar ci barab te yëguñu la, ak lum lëndëm lëndëm boo fa jaaree da nga xam ne yaa fa jaar, jaar nga, gis nga ko. Isa asaaka kalbun wa asa, loolu la waay, loolu la, parce que asa mooy fi'lu bi, seetlu waloo ko, mais asa lismu la. Ah, loolu moo tax, dégg nga. Wa qasir na ngay gàttal alxuta ay jeego, te itam loolu boo koy dox da ngay dox ndànk, da ngay dox ndànk rek, seen bu baax a baax, doxin wu dal rek, wu teey rek, doxin nit ku yiw rek, dégg nga. Waaw, dégg nga, innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Nit sooye booy def ndànk rek, li nit dem man rek la man, suuf si man la rippi ba xar ko, suuf si man la rippi yow ba xar ko de, man la ko de. Ah, man la tëbit ba tolloog doji. Nit moom fi nit deef rek la mën a yem. Loolu moo sooye booy dal rek. Innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Waaw, wala tamsi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Waaw, nit moom fi nit deexem rek la mën a yem. Sooye boo jàppee moom nit rek da ngay dox doxin wu dal rek. Waaw, waaye su suuf si man yow man la tëb ba tollu ni doji, déedéet, man la rippi it ba xar suuf si de, man la ko de. Waaw, ndànk ndànk rek. Waaw, wala tamsi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Seen baax wa tawil te na nga guddal Fii hasaaka ci sa xeet, te it na nga ngëb xeet wu gudd nag. Te lu baax a baax. Ngëb xeet lu bari lay jëriñ. Lu bari lay jëriñ. Waaw, ngëb xeet lu bari lay jëriñ. Wadrib te na nga dóor dawkat. Ila isa asaaka bu la nama lor. Kalbun dawkat wa asaaka te mu moy la. Dana waral bu la dawkat engagé nga mën ko koo dàqee. Ak yeneen yu muy jëriñ. Soo demee ci tafsirul Qurtubi, hiya asaaya atawakkau bo, hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Du ñàkk lu mu fa wax ci mbiru ngëb xet, du ñàkk yu mu fa wax ci njëriñi ngëb xet, dégg nga. Wa qasir na nga gàttal alxutaa ay jeego. Wa tawil te na nga guddal fi asaaka ci sa xet wi. Wadrib te na nga dóor isa aadaaka bu la nama lor kalbun dawkat wa asaaka te mu moy. Wala tabi te bal jaay dara nag min ha ci ñamu yelwaan moomu. Taalibe war da jaay dara ji luñ ko sarax. Loolu war ta am saraxu jaay. Loolu kenn waru ko def. Wattaqi na nga ragal rabbaka sa borom, lu jar ragal yàlla la nag. Mu ne lu jar ragal yàlla la nag. Fa bayoxaa jaay ñamu yelwaan, uttuqiya teeteef na ko, xindal afadili fa way gën yi, naka jëkk nit ñu baax ñi dañuy wattandeku jaay. Dafay baax booy jël dara ci nit ñi, nga xam bu baax ne lii jaarukaay la, nit ñi jaarukaay lañ ci, waaye warsagalkat bi dëgg dëgg yàlla la. Dafay baax yow booy jël dara ci nit ñi, nga xam bu baax ne nit ki jaarukaay la ci, waaye ki la warsagal dëgg moom yàlla la. Suba bëgg a jëlee dara ci nit ñi, du la jaralati yàq sa digganteeg yàlla. Loolu boo demee ba xam ko itam, lépp looy jël, na nga seet ndax xam-xam d'accord na ci nga jël ko wala d'accord. Su ci d'accordul, da nga ko war a bàyyi. Dégg nga? Boo demee bay jël ci nit ñi, xam-xam fi mu la xemale mooy sa soxla, sa soxla képp ci la xemale. Te lu mu baax a baax. Wala boo jëlee lu ëpp sa soxla, pour que keneen ko loru ngay def. Xam nga li ma la wax de. Waaw, boo demee bay jël dara ci nit ñi, xam-xam fi mu la xemale mooy sa soxla. Ba ku ñëwet na ko doy na. Wala boo jëlee lu ëpp sa soxla, dafay doon rek da nga koy toxal pour fanqee ko lor gune feneen rek. Te lu mu baax a baax. Ci gannaaw boo seetee ndax ki lay jox nii sëriñ nangu na mu jox lim lay jox wala nangu, yow dafa jar seet, yow dafa jar seet. Waaye boo xamee ne loolu amatul na, da ngay xebal ku ne na ko demal yéen ma nag. Ah, mu ngi noonu rek, mu ngi noonu rek. Waaw, mu ngi noonu rek. Waaye nga dem yéen ma nag. Waaw, mu ngi noonu rek. Waaw. Da ngay xebal ku ne na ko demal yéen ma nag. Waaw, mu ngi noonu rek. Waaw, mu ngi noonu rek. Waaw, mu ngi noonu rek. Waaw. Yow nga war a jubale ba pare di jubadi, loolu mooy lan? Yow nga war a jubale ba pare di jubadi, loolu mooy lan? Waaw, mu ngi noonu rek. Waaw, dana seet de. Waaw, wala tabian bal de jaay dara minha ci taamurat bi ci rat bu. Wattaqita na nga ragal nag rabbaka sa borom, te lu jar ragal yàlla la nag. Fa bañoo a jaayam uttuqiya te def na ko indal afadili fa way gën yi. Noonu la demee de. Summa ida wasalta topp boo jotee nag baaba daari ci buntu kër ga. Kër ga nga xam ne ci nga bëgg a jëlee ji sarax ba. Soo fa àggee, danga fa àggee àgginu yar ak teggiin, nit ku yiw day am teggiin. Danga yëngatu yëngatu buñ la yëgee te du doon bu leen a fidd. Gis nga ko. Summa ida wasalta topp boo jotee baaba daari ci buntu kër ga, fan qul na nga, fan qur na nga rek, mooy na nga yëngatu. Ka naqri diiki ni ki yëngatu séq. Yaadal xaar yow jëlaa ji jàng, na nga yëngatu yëngatu buñ la yëgee daal. Waqul te nga wax bi sawtin ci baat xaasiin bu daa ji toroxlu, dalilin bu daa ji toroxlu, nga wax waxinu teggiin ne taalibukum jaa ilal maakuli, taalibukum seen taalibe bi Jaa dikkan ilal maakuli jëm ci sàkku lu ñu mooy taalibe ngi sarax. Tele bu baax a baax. Nga ne la la rabbi laaraan, allahu rabbi allahu rahman. Moom dañuy wax allahu rabbi laaraan, allahu rabbi allahu rahman. Dañ ko de wax, dañ ko de wax, dañ koy wax, dégg dañ koy wax, dégg waaw, dañ koy wax. Waaw, ne ko waaw. Waaw.
Tanzur liman biha ata wa ghudda tarfaka wa kun mustasbita warji' kama jita akha ihtiqaari bal za sakinatin wa za waqaari wa hakada yakunu da'ban amaluk ala dawami la yakhibu amaluk. Nisabaka almaqru'a fanzur wajtahid wa faham wa in tarakta sa lam tastafid wa raji nadara fi thaniya wa thalithan tablugh makanan aliya. Ñu jàng loolu. Dafa wax ne da ngay wax luñ xamee ne ab saraxukat mooy ñëw. Subaa nag ki lay tibbal sarax bi da la ko jox. Bal xool fa mu koy tibbee, déedéet, ba ko xool. Ndab la mu koy tibbee wala cin la mu koy génnee, ba ko xool. Su mata la tantur topp bal seet nag, bal xool. Liman ñaar ki nga xam ne ata dikkee na mu bihaa ci ñam woowu, ak ki la koy jox bal xool fi mu koy tibbee. Waxut da na nga gëmm tarfaka sa gis, wa kun na nga nekk mustasbitan daa ji saxlu. Dëgg la, luñ la jox na fexe ba xam lum de, na nga xam foo koy teg moom dana ci baax. Warji te na nga wëññeeku kama jiita ni ki nga dikkee woon, axaxti xaarim doo ngay borom ak xeebu. Su ko defee nag nga daal di wëlbateeku nag, doxaat ndànk rek, delluwaat sa barab comme ni nga ba waxoon sa barab, dox ndànk ñëw ci fiñ lay saraxe. Waaw, warji na nga dellu kama jiita ni ki nga dikkee woon, axaxti xaarim doo ngay borom ak xeebu, man a ànd ak toroxlu taalibe nag. Bal li fi nekk saa sakinatin de borom dal, wa saa waqaarin ak de borom wegu. Mooy li am ba am sax mooy fulla dëgg la, ndax lan lekk nga lu lew te ci anam lekk nga lu sëriñ bi nangu, dëgër nga dëgër a nekk ci li la tax a jóg. Kon da ngay dellu ci dal, dellu ci wegu. Wa hakada naka nii naka noonu daal yëkkoonu lay nekk amalu ka sa jëf da ban ci baax ala dawaami ci sax. Mu ne heure boo ko soxlaa daal nii mooy yoon wi. Mu ngi lay ñaanal Yàlla bul sooy ba yelwaane rek yàlla na nga am. Wa hakada naka noonu yëkkoonu lay nekk amalu ka sa jëf da ban ci baax, ne heure boo ko soxlaa daal nii mooy yoon bi. La yaxiibu yàlla bu sooy amalu ka sa mébat, mooy yoon ba yelwaanee nag yàlla na nga am. Waaw, gannaaw loolu nga ba yelwaan yàlla na nga am, ndax bu amul lor gi du teggeeku. Noonu daal la demee taalibe fu muy xamee dara wala fu muy xamee dara foofu la war di dem. Su ko defee dañuy toxaloowaat ci beneen buntu ci mbiru taalibe. Téere bi nag li ci def mu ëpp njëriñ liñ jàngale. Waaw, li ci def yëpp mooy li ci def moom mu ëpp njëriñ liñ jàngale moom. Tey bu fekkee yow da ngaa bëgg a nekk, da ngaa dem ci jàngukaay, da nga def kuy jàng, war da dem ci jàngukaay ba, ana nan nga war a waajalee dem jàngu ba? Soo ko waajalee ba dem fa, ana nan nga fa war a nee? Loolu bu paree dana wax jàngalekat bi nan la war a waajalee dem fa mooy jàngalee. Su demee ba dem fa nan la war a nee? Léegi yaa ngi jàng, ñu ngi lay jàngal, ana ban teggiin mooy xëy ci sa diggante ak ki lay jàngal? Yow la Yàlla booleeg jaamam ñu ne yaa ngi leen a jox xam-xamu sariya, ana ban teggiin mooy xëy ci sa diggante ak Yàlla? Téere bi loolu moo ci def, li ci def moo ci ëpp njëriñ. Su ko defee ñu ngi dalee nag ci jàngkat bi nan lay waajalee dem jàngu ba. Mu ne fantur na ngay xool nisaabaka sa nisaab al maqru'a bare buñ nama jàng, wajtahid te nga góorgóorlu ci. Su fekkee da ngay jàng xam-xam, bis bu set darsu biñ la war a jox, bala nga ko yóbbu fañ lay jàngalee, da nga koy seet, da nga koy seet bu baax a baax, ba nga xam ne yow sa xel miin na baat yi, nga settantal ko ba xam da nga ci for daraam di wa fam te nga wut koo dégg. Wayi tarakta soo baxee sa lii, mu ne lii soo koy neenal, lam tastafid doo jëriñu, la may war a jëriñ moo lay rëcc. Loolu lay laaj bind da nga caa jiitu kala koy jàngal bala ngaa dem jàngu ba, nga ca war a jiitu seet ko.
Di ko settantal, di ko settantal, di ko settantal ba xam yow da nga ca for dara wala doo ca for dara. Da nga gis kem li nga ci for ba ki la koy jàngal bu ca jaaree rek, lum la ca yokkal lam ca yokk du la rëcc. Da nga gis kem fi la gën a të ba ki la koy jàngal bu ca agsee rek, da nga xam déglu lii ni fa dee ci yow. Yii yëpp nag bu fekkee settantal jiituwu ci du am. Xam nga ni ma la ko waxee, yow boo ci jiitoo yër ko settantal ko bu baax, kem li nga ci for moom da nga ko xam, kem li la ci te dëgg itam da nga ko xam. Léegi li nga ci for nag buy jàngalekat bi ak lu mu la ci yokkal rek du la rëcc. Li nga xam ne moo la te dëgg buy jàngalekat bi ak da nga xam déglu lii ni fa dee ci yow. Waaw, bu fekkee settantal di jiitu yooyu du ci am, yooyu du ci am. Gis nga bu baax. Dama ne bi ñuy jàng Ibnu Malik, dafa am ku ñu ànd ak muy Alaaji Antu ci wanaar, nekk ni ku mënoon xam moom farga la mu ngi mën a xam, waaye moom boobu jiitul. Moom bala ñoo jàngi muy jiitu ci bind bi, bu fekkee xoolu na sa xewu de, daf lay hubbiloo téere bi ne la jaaral ma ci li ñu war a jàng, nga di jàng muy déglu, nga di jàng muy déglu, nga di jàng muy déglu, ba nga xam ne moom buñ demee jàngukaay ba doonte moom li sëñ bi wax jiitu ko ndax yorewul téere yi, dana ko mën a takk bu baax. Léegi dana ko dematee ba nga xam ne bind bi dafay mokkal daanaka. Noonu la doon jàngee. Moo jamono ñoo àndoon ci Ibnu Malik, moo am benn bés damir mustatir mu ne ma ubbil ma téere bi, ma ubbi. Noonu lañ jaar ci darsu tey tiim da jàng, da jàng, da jàng, da jàng ba pare. Ma xool darsu bi ba ca kanam, ma ne ko darsu bi su ma neexee ma jàngal la ko, te moom xam naa li ñu war a jàng. Loolu la rek, boo ci d'accord rek nañ ci jaar. Alors damir lañ doon jàng boo fekk am lu muy jàng ci muqaddima li ci dëkk mu ci dëkk da ko jaar, dëkk di ci jaar bu muy ay yoon yoon, tax na ma dem ba gis ne lii mën naa ko waxal ni. Waaw, gis nga ko bu baax a baax. Ñu jaar bañ ci jaaree, bañ jàngee la ma ko waxoon lépp xaw na yoon, waaye boo ne sëriñ ñun ñëpp moo ñu ëpp xam-xam fu yoon, lam ci yokk man xamu ko woon. Waaw, loolu la ñu amalee njëriñ. Waaw, seetlu bu baax, seetlu bu baax a baax. Waaw, gis nga ko bu baax a baax, gis nga ko bu baax a baax. Noonu la demee de, noonu la demee de, noonu la demee de. Ñun dañ daan jàng de, dañ daan jàng bu baax a baax. Waaw, dana bàjjor yi moo ko jàngee ba mu jeex, benn sëriñ bi daf ma xool ma ñëw, mu ne ma dalal ci bopp téere bi. Ma jàng téere ba mu jeex, mu ngi tëdd ci lal bi, ma jàng téere ba mu jeex, ba mu jeex. Gis nga bu baax a baax. Mu ne ma li ma la ko dàqee mooy li ma la ëpp xam-xam, ndax li ma jàng ci tamit jàngul. Waaw, loolu la wax, loolu la wax. Waaye bu ko du doon dàqu ma la, loolu la wax. Waaw, loolu la wax. Waaw, ñun dañ daan jàng de, dañ daan jàng affaire naxante yi sësuñ ci woon, amuñu sës ay sës, ay enregistré yi sësuñ ci woon, jàng ba bëgg a dee rek. Waaw, loolu rek lañ yaakaaroon, fexe yëpp amuñu ko woon. Loolu moo tax baax na de, boo koy nee na te mursid jàng naa ko ba mu jeex, mosuma cee jëli darsu bind te dut mokkal ndaw. Bind buñ ma daan jàngal fekk na ma mokkal. Waaw, ak bu ma ci daan jàngi noonu laa daan jàngi. Waaye baax na de. Undur na fansur na nga seet nisaabaka sa nisaab al maqru a bare buñ nama jàng. Li war a doon bind bi tey, gannaaw yàgg nga jàng, xam nga li jaadu muy sa bind bi. Loolu ci ngay jiitu nga seet ko. Waj te it te nang ci góorgóorlu, jar na nag def fulla bu baax nag. Boole ko ci yi nga sédd taab yi. Waaw, li ngay toog de waxtaan boo ci wàññee dara, ak li ngay weerante boo ci wàññee dara rek, dana am foo ko dugal. Wafaam te nga wut koo dégg. Wayi tarakta boo bayee saa lii, lam tas tamit doo jëriñu, lam doon jëriñ dala rëcc. Waraaja na nga dellu an nasara xool fii ci moom saaniyan ci yoonu ñaareel, wa saalis ak yoonu ñetteel. Da nga koy tiim jàng ko ba mu daj, nga dellu ci jaaraat, dellu ci jaaraat ba man ñetti yoon. Soo ko defee tablu da nga jot makkaanan daraja aliyan bu daa ji kawe. Boo xamee tuuti xeewute, néew na looy tixee dara, liir ko ñetti yoon te foroo ci dara. Waaw, ni ko xam ne am na xeewute tuuti, xaw naa miin yër, tixee dara liir ko ñetti yoon te foru ci dara, loolu bariwut lu muy am, loolu bariwut lu muy am. Waaw, bariwut lu muy am. Waaw,
Li ma la wax dëgg la, man yàgg naa jànkuwanteeg téere, li ma la wax xam naa ci dara. Waaw. Waaw, waaye ni ko xam ne xeexu na min sara, téye dara liir ko ba mu jeex, mu dellu ko téyeaat liir ko ba mu jeex, ba mu mat ñetti yoon te foru ci dara. Néew na lu muy am, néew na lu muy am. Parce que soo ko defee tablo da nga jot makaanan daraja aliyan bu daa yi kawe. Dafa am ku ñuy wax Ibnu Buuna, moo liggéey téere naxwu boobu ñuy wax Imiraar. Téere la buñ booleeg Alfiyatu Ibni Malik, muy dabaatal yi nga xam ne ay xam-xam yi naxwu la, te Ibnu Malik yaxalaale boobu. Dañuy wax ne jàng na Alfiya juróom benn yoon, mu ne leeru tag moom, moom fa koy baax. Jàng na Alfiyatu Ibni Malik juróom benn yoon, gannaaw bi mu ne daal fa koy baax. Benn bis mu dem ci àll bi xam fu mu toog, benn xorondom dikk ci peggam, bëgg yóbbu ab pepp. Bu songee pepp bi rek, pepp bi rëcc ko. Fekk ne yoonu njëkk bi mu ne benn. Xam nag mu dellu songaat, pepp bi rëcc ko, mu ne ñaar. Mu songaat, mu ne ñett, ba muy juróom benn yoon mu ne agsi na fi ma agsi de. Ba mu songee juróom ñaari yoon ba rek dem ak moom. Mu ne xaaral mu bamuwaat ma itam ba. Comme kii daal yoonu juróom ñaari yoon ci la yóbbu pepp bi, man maa ngi songaat Alfiya. Waaye bu ko songaat, lim ci xam moom rek moo ko ci xam. Lim ci xam moom rek moo ko ci xam. Waaye lim xam ci Alfiya moom rek de moo ko ci xam. Moo ko ci xam de. Waaw, moom lim ci def, lim ci liggéey de moom rek moo ko ci liggéey. Moom rek de moo ko ci liggéey. Waaw, nga të bàyyi lu ne xaj na ci. Baax na foofu beneen yoon insha Allah. Andi
li wiyaale hatta ida waqtul qiraati qarub hassin wudu'aka wa xuz tilkal kutub wajma wasir ilal masjidi warka rak'atayn wajlis tijaha shaykhi sani rukbatay wajma zuhaynaka wada kulla kasal wa an hawisatil masaili fasal wal tasalannahu bi lutfin wa adab doona ta'annutin bi lafdin muntaxab. Dégg nga? Ba'da tamamihi li taqriril maqal asa tanaalu minhu min gayri su'al. Ñu jàng loolu. Da waxoon ne liñ la war a jàngal, da nga caa jiitu balaa nga ko yóbbu jàngu fa. Seet ko lu dem ci ñaari yoon ba ci ñetti yoon. Léegi nag bu jàng jotee nag, nga door a waaj pour dem ci jàngukaay ba, nooy waajee. Moom la wax ne hatta isa waxtul qiraati, bu jege see waxtu jàng, nga firi haale xaruba. Hatta isa waxtul qiraati, bu jege see waxtu jàng. Isa duy ànd ak lisim waxtu, fa'ili xaruba buñ fi asafee la. Hatta isa waxtul qiraati, bu jege see waxtu jàng. Suñ demee ba waxtu jàng jege si, nga firi haale xaruba. Hassin, na nga rafetal wudu ak sa njàpp. Suñ demee ba dem jàng bu war a jot nag, booy waaj na nga boole ci sa waajaay jàpp njàpp lu rafet. Njàpp day far bàkkaat, te xam na dégg gu tëggu xam ne bàkkaat a koy waral. Xam na ñàkk a mën a xam gu xam ne bàkkaat a koy waral. Te njàpp day far bàkkaat. Loolu moo tax jàngu ku ciy dem daw war a jàpp.
Gis nga, kiis la goo xam ne kenn laajul la ci weexal. Waaw. Kiis la gu la kenn laajul weexal. Waaw. Seetlu bu baax a baax, kiis la gu la kenn laajul weexal. Waaye doo ko def, da nga koy sànni. Kéemaan la. Yaa ngi koy laajte waaye yaa ngi ko bàyyi gannaaw. Yaa ngi koy laajte waaye yaa ngi ko bàyyi gannaaw. Waxal nañ la ko te kenn laaju la ci weexal. Waaw. Gis nga bu baax.
Hatta isa waxtul qiraati, bu jege see waxtu jàng nga firi haale xaruba. Hassin, na nga rafetal wudu ak sa njàpp. Wa xuste, na nga jàpp tilkal kutuba, yooye lay téere. Nga jël téere yi nga war a jàngee ji. Wasir, te nga dox ilal masjidi, jëm ca jàkka ja. Jàkka yi ci lañ daan jàngalee xam-xam bu njëkk, moo tax nga dem ca jàkka ja nga war a jàngee ji. Warka, te na nga julli rakaatayni, ñaari rak. Te boo àggee bala ngay toog na nga julli ñaari rak pour tahiyatul masjidi. Ndax ku dugg jàkka xamee njàpp ci waxtu wu dagana naafila, loolu la war a def. Walis te na nga jékki nag tijaa seyxi, ca kanam jàngalekat bi, nga taxaw jàkkaarloo ak ki lay jàngal, Kuy jàng ci kanam ki koy jàngal ci la war a taxaw, ci la war a toog, dégg nga. Joxe ci jàkkaarloo la gën a yombee. Waaw, joxe boo koy def nga jàkkaarloo ki ngay jox ci lay gën a yombee. Seetlu nga bu baax a baax. Ak joxante bu mu mën a doon rek moom ci jàkkaarloo la gën a yombee, joxante bi amee ci xol ak bi amee ci loxo yëpp a ci yem. Loolu moo tax xam-xam boo ko jël ci nit da ngay jàkkaarloo ak moom. Seetlu bu baax a baax. Dama imam Muslim, Seydina Omar mooy nekk li hadis boobu muy jàngale aqsaamu diini ne baynama nahnu julusun inda nabii sallallahu alayhi wa sallam, dañoo toog ci yonent bi, istalaa rajulun, foofu xam ku ñëw, sadidu bayaadi siyaabi sadidu sawadi saari, mu ngi sol yére yu set wecc yu weex tàll, xamee kawar gu ñuul lool itam, la yura alayhi asaru safari, benn mandarga daal buy gis jàpp ne kii sonn na ci yoon wi gisoo ko, wala yaarifuhu minna ahad, te kenn ci ñun xamu. Seetlu bu baax a baax. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam, waaye daal dafa ñëw baax si ci yonent bi toog, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ni yonent bi toogee nii moom mu toogee nii, ay moom jàkkaarloo ak xoomi yonent bi, da nga cee xamee jàkkaarloo bi war a xam ci diggante kuy jàng ak ki muy jàngal. Wa wadaa kaffayhi ala faxidayhi. Gis nga ko baax a baax, gis nga ko baax a baax. Su ko defee melokaan wam ñëwee da nga cee xamee ne xam-xam soxla na set. Yëpp ay jàngukaay la, dégg nga. Nekkul ne hadis bi laa lay jàngal, liñ soxla ci hadis bi te dëppoo li ñoo jàng laa lay wan. Loolu moo tax dul ne damay topp hadis bi ba nga dégg nga. Waaw, liñ ci soxla laa lay wan rek. Way ne te na nga jékki tijaaha seyxi ca kanam jàngalekat ba, saaliya rukbatayni, mbiroom nga daa ji leem sa ñaari bëti hoom, da ngay toog nga bank say tànk. Bokkul ci muruwaat toog ci mbooloo di tàllal sa tànk, loolu bokkul ci muruwaat. Nit ku yiw da koy wattande ku baaxul. Gis nga bokkul ci yar, dégg nga. Waaw, gis nga bu baax a baax. Wañ maa te na nga boole du hay naka sa xel, su ko defee sa xel mi léppin nag na nga ko teggi ca poma, teggi ko ca waxtaan wa, teggi ko ca la nga doon seetaan démb, jébbal ko liñ lay jàngal. Noonu nga war a def. Xam-xam da nga koo jox sa lépp door caa mën a am dara. Tu'tiihi kullaka wa yu'tiika ba'dahu. Ah, da nga koo jox sa lépp door caa mën a am dara. Tu'tiihi kullaka wa yu'tiika ba'dahu. Ah, da nga koo jox sa lépp door caa mën a am dara. Loolu mooy la sa xel mi lépp nag jox ko liñ lay jàngal. Wadan te na nga bàyyi kulla kasalin gépp ak tayal, bal tayalee lenn nag, bal tayalee laajte loo xamut, bal tayalee bind lu jar bind, bal tayalee takkaraat lu jar takkaraat, dégg nga. Wasal te na ngay laajte ana wisatil masaili ci masala yu jafe yi, yenn yi nga xam ne léeg-léeg mu jafe nit, suñ la ko jàngalee lu la ci lënt na nga ko laaj. Gis nga bu baax a baax. Wañ maa na nga boole du hay naka sas xel, wadaate na nga bàyyi kulla kasalin gépp tayal, wasal te na ngay laaj ana wisatil masaili ci masala yu jafe yi. Wal tas alan na hoo na nga koy laajee moom sëriñ boobu nag bi lutufin ci ndànk wa adabin ak teggiin. Soo demee ba am looy laajte na nga ko laajte ci yar ak teggiin, ndax it nag xam-xam xorma la am rek joo xam ne képp ku ca yëngatu war nga de seddoo, war nga de ko seddoo war ma jooja. Xam-xam xorma la am rek joo xam ne képp ku ca bëgg njëriñ war na de sàmm xorma jooja. Gis nga bu baax a baax. Loolu moo tax looy laajte na nga ko laajte ci yar ak teggiin, te itam muy laajin woo xam ne ki ngay laaj dañ ko bàyyi ci sagoom rek, du doon laajinu jatafal. Doona taannutin ci ludul tat. Taannut mooy tat, naqadee jàngal, naqadee waxal, ba doon ku gëm critiqué koo xam ne dafay naqadee waxal, da ko doxale sa diggante ki lay jàngal. Soo adab indiwul benn njëriñ. Waaw, bu la waxalee lu nit mën a doyloo, doyloo loolu rek. Soo amee loo xam ne soxla nga koy xam, Laaj ko ndig soxla nga koy xam rek. Waaw. Taannut mooy tat, mooy naqadee waxat. Waaw, noonu duñ ko àndeeg jàngalekat. Wala alal na ko na nga ko laajee bi lutfin ci ndànk, wa adabin ak teggiin, doona taannutin walis tat, te nga defee ko it bi lafzin ci baat muntaxabin bari bu ñu tànn. Gis nga ko bu baax a baax. Baada tamaamihi ci gannaaw matalam li taqriril maqaal ci saxal wax bi. Te itam nit ki bu lay jàngal, bu tàmbalee wax, bu ko dogal, bu ko dogale fekk pare wu ci. Da nga koy bàyyi ba nga xam ne lim ci doon wax pare na ci. Léeg-léeg nga def ko xam loo bëggoon a laajte, mu leeralaale ko moom. Su demee ba mel ni pare na te am lu la jaaxal, nga door a laajte li nga laajte. Waaye fii mu ngi wax ba ko daj. Ne baada tamaam yi ci gannaaw matalam li taqriril maqaal ci saxal wax ji, xasaa tanaalu xëy na nga am li nga laajte sax de. Min hu ci moom, min xëyri sualin ci lu dul laaj. Ndax am li nga bëgg a laaj sax de, mën naa am boo dégloo far mu àgg ci ak leeral te doo ko laajal. Waaw, baax na ko beneen yoon, insha Allah.